Maa ngi toog di ko xaar ci téléphone bàyyi Xalifa. Bu ko defee ca bu ma ko jotee loolu woo loolu yëpp, bu doon caam dafa sibbiru biiram di metti, diggante boobu yëpp dana ko muñ biir bi di metti ba jot bàyyi ma ni mu soog ko yóbbante la mu yóbbante mu dem ca hôpital. Ñu dem ba ci yàgg télécentre am, kon demoon ko ca marché ba, waaye télécentre bàyyi Ceerno, Yàlla na Yàlla yërëm, fa ngay dem woote bàyyi mu ne li mu war. Kon ñu ngi gis ne mbir mi ñu ngi yokk. Ñu dem télécentre bi portable xewee la télécentre bi, ndaxte léegi jot gi ngay def ba war dem fekk bàyyi Ceerno di dal ko, ñu ne la cabine bi dafa tëj te caam boobu dafa sibbiru, ma nga hôpital Matlaboul Fawzayni, ñu war a jënd ordonnance wala boo bàyyi ma nga mu yóbbante xaalis bi, waaye bàyyi Ceerno sibbiru dañ ko war a toog di xaar, boo moytuwul caam man na faa noppalu te ñàkk mën a jokkoo bàyyi ma nga moo ko war. Kon ñu indi ay portable ñu jox la benn caam bu soxlaa bàyyi ma nga da koy woo rek jot ko, daal di koy daal di fay nag, booba da daan fay, waaye léegi portable bi dem na ba fay bi sax demeetul noonu, da ngay dugg connexion ñaata 600 wala 500, man cee wax ak bàyyi ma bi bis bu ne. Kon mbir mi yokku na ci li ñuy sauvé ci temps, te temps dana ci dellusiwaat, ndaxte yéen ñi jàng Alxuraan xam ngeen ne ci hadith yi ñu wax ne bu leen ŋàññi jamono temps, ndaxte temps dafa jóge suñ borom, suñ borom ci boppam dafay wàcc ci temps ci war a. Kon lu am solo la. Kon jumtuwaay yi nga xam ne tax na boo masaana soxla nit dana la jëlal 4 fan, léegi boo ko soxlaa 4 seconde la lay jëlal. Kon jumtuwaay boobu amal na la njëriñ, kon am na njëriñ. Te boo mënul sax boo ko da nga daan fay 3000, léegi nag 600 ngay fay ngir mën a waxtaan ak moom. Kon loolu ci njëriñu internet la ak moyen de communication. Beneen bi tamit, comme ni ma ko doon waxee léegi, caam daa wopp ma nga ca hôpital ca jamono yu njëkk ya, buñ ko bindalee ordonnance day dellusiwaat jóge ca hôpital ba ñëw ci kër gi, daal di ah dañ maa bindal ordonnance, ñu ne ko nan seet lu ñuy def, ñu ne ko nan dem marché seet ci Baye Ibra ñoom ak Baye Khalifa ña fa nekk, ñu xool ba xam ne ñu mën a àll jëndi ordonnance ba bàyyi mu ne ñu mën a yóbbal. Buñ demee fekk ñu ko fa, ah ñu toog ba suba soo ko xool lu ñuy def. Kon diggante boobu caam bi nga xam ne dafa woo mën na cee baax. Bi ñu demee ba nga xam ne nii jamono dox na, léegi bàyyi ma ni su bëggee yónnee ca Espagne jël ñëw fii, léegi du doon loo xam ne nii da koy day xaar su jógee Espagne man na koo mandat. Xëy na ñun mujjee judd fi xamuñu lan mooy mandat, waaye ñii kalamu sëriñ bi xam nañ mandat, mandat bi lay xaar, yàgg nañ di ko wax. Mandat bi dox a dox a dox ba ci yàgg loolu évolué, ñu am Western Union. Kenn ci kilifa yi kon Yàlla ko Yàlla yërëm, man naa dégg ci waxtaan bi sa xorom gannaaw suñu maam la woon, muy wax ne Western Union de ki ko defar mënuñu koo fay, ndaxte léegi da ngay xëy suba ba bëccëg jot kenn néew la salaamaaleykum ci place, nga xam ne boo moytuwul suba boo xëyee la ngay war a yóbbu ca marché ba dana ci am jafe-jafe. Nga daal di wut sa 40 daal di woo Karl Baye donc kër gi kat mel na ne day am lu fi nekk, mu ne la xaaral ma ñëw. 4 minutes mu woo la ne la jëlal ab numéro, nga jël numéro bi dem ca Western Union yónnee la 2000, bu subaa nga def ci dépense. Kon xaar ba nga doon xaar wala boo moytuwul su doon loolu, boo xëyee suba soxna si moom day dem marché rek pour dirlu, waaye du yóbbu dara. Loolu jumtuwaay yi ñuy jëfandikoo léegi tax na loolu wàññiku na. Western Union dem ba léegi wari am. Léegi fi ñu ci toll mooy jërëtul sax ngay dem di jëlee xaalis, dañ la koy yónnee sa téléphone ci ngay denc xaalis bi. Lii mooy kalpe bi léegi. Boo xoolee léegi ci publicité bi ñuy def télé, da ngay dégg ñu naan sama kalpe, Orange Money sama kalpe, Orange Money léegi mooy kalpe bi. Kalpe bi du loo xam ne nii dañ ci def ay biir téeméer ñaar ci téléphone bi la. Su ma soxlaa damay dem rek ca boutique ba wax ko li ma bëgg, mu jox ma ko, ma fay ko ci Orange Money. Dëkk yi lu mel ne ay Japon ak Corée, lu mat 10 at a ngi nii, li ñuy wax cash, ay weccet nii, nit ñi dootuñu ko doxantoo. Sa téléphone mooy sa kalpe, foo jëm mu koy yóbbu, loo koy jënd ci koy jënd. Loolu technologie moo nu ko may.
Technologie lenn lu ñu may loo xam ne ñun ñi ci boppam ñoo ko dund mooy fédération bi nga xam ne moom la tuddee fédération Sëñ Omar. Fan la juddoo? Gannaaw bi mbokk yi duggee ci Facebook bi, dañoo jékki-jékki mbokku taalibe yi ñu mel ne ay Abdou Ngabo ñooñu ak ñenn ñi tàmbali di yónnee ay mbindu Sëñ Omar, ay photo waa Sëñ Omar yi. Ñu gis ne lii am na solo, ñu créé benn page Facebook tuddee ko waa Sëñ Omar ci Facebook. Ñu toog ba ci àgg danañ ci dellusiwaat, ñu wax ne Facebook kat lan ngay def moom moo ko amul benn contrôle, da koo dégg Facebook. Ñu ne kon nañ wut suñu yëfi bopp, ñu ubbi page site web boo xam ne mu ngi tuddoon waa Kër Sëñ Omar Diop ba léegi ñu ngi ci site web boobu nag. Ci jokkoo yooyu ci la xalaatu dajale mbooloo waa Kër Sëñ Omar bi taxawee ci diaspora bi ba ñu taxawal fédération. Te fédération bi boobu taxawee ba léegi, liy tax ñu nekk ci ay bërëb yu wuute ba pare mën a taxawal dara di tënk ak di tekki mooy dañuy jëfandikoo Skype ak WhatsApp ak Viber ñoom seen. Kon loolu tamit bokk na ci li nga xam ne nii njariñ yi ñun dañ koo dund. Ñooñu ma tudd ay ñoom WhatsApp ak Skype ba jokkale na ay mbokk yoo xam ne mosu ñoo xamante. Man am tukkikat laa, ba ma fi jógee 1996 laa. Am na ñoo xam ne ni boo fi jógee ay tuutànk la wala ay mag ñoo xam ne tukki woon na, gëj nañoo gisee, waaye jokkoo yu bees yi tax na ñu xam ma ma xam ne donte gisee bi taxul mu bari. Nit ki jóg di defar ay mbokk, boo leen xoolee WhatsApp dana ci dellusiwaat, groupe yu ne dekkal na ko, groupe waa Ngéyeen, groupe waa Kër Sëñ Matar Ndiaye, groupe Sëñ Maguette Diop. Waaye ñun ñëpp ay mbokk la yoo xam ne nii suñu doon loolu xëy na duñ mën a toog di jokkoo bay xamante. Kon jumtukaay yu bees yi amal na lu njariñ ci bopp, waaye amal na lu njariñ tamit ci ñun ñi nga xam ne ñuy xëy na ñooy def ay gëstu ak di jàng. Bu yàgg soo daan soxla ak téere, da ngay dem ba bibliothèque ba mu nekk, xëy na bibliothèque bi nekk Mbàkke, nekk Jurbel, ma nga Dakar, da ngay dagg paas dem ba Dakar, ñu ne la ah téere bi ñaar dong la ci, duñ ko mën a abale. Kon da ngay yenn ci bibliothèque bi di yër téere bi, recopier la ko mën a recopier. Sëriñ bii di nekk yàgg ngeen a jël ab téere xanaa yi bindaat ko seen loxo ngir am ko. Waaw, léegi nii dama la yónnee fichier xasaay bi rek nga tàmbalee lire sa téléphone. Kon ci wàllu gëstu ak jëfandikoo xam-xam, tey jii oustaz bi bari na ay téere yoo xam ne ñu ngi ko dajale ci internet, téere yi nga xam ne ñu ci lay waxtaan ay man mii sama gëstu ci loolu mën naa wax ne 90% yi ay téere yu ñu jëlee ci internet. Waaye internet bi gis naa ci koo xam ne nii nekk na bërëb boo xam ne amul ko jàngal alxuraan Amérique, amul ñi ko wër, amul ci kenn koo xam ne jàng na alxuraan wala am na jot toog di ko jàngal. Yaayam ak baayam farlu wut benn oustaz boo xam ne ma nga nekk ci Indonésie, ñu joxante heure ne ko bis bu jot dana daje ñaari waxtu ci internet ma dina jàngal alxuraan. Am na ñoo xam ne jàng nañ ci alxuraan ba wàcc ci wàcc moom nga koy dégg, xëy na du bokk ak ñoom dañuy dégg wàcc, waaye daal jàng na ci alxuraan moom alif laam miim ba mën a dina ci mën a waaw, loolu moom jàng na. Kon loolu bokk na ci njariñ yi nga xam ne ni jumtuwaay yu bees yi jural nañu ko. Jural nañu tamit ñuy def ay économie nag, ndaxte ni ko waxee léegi 600 laay fay di jokkoo bés bu jot, indi na nag ay problème, dana ñu dellusiwaat yoon bàyyi boobu mu doon. Bu njëkk su ma yónnee télégramme 5000 laay fay, kon sauvé naa xaalis bu bare bare bare. Loolu jumtukaay yu bees yi moo ñu ko may. Duñ mën a lim yëpp, waaye tey jii àgg nañ ci ba ci wàllu mbay, jumtuwaay yu bees yi dañuy dimbali. Ñoom liggéeyal baykat yi nekk ci wàllu Bambey ci projet yoo xam ne nii tey da nga toog fi nga mën a toog, taal arrosoir bi arrosé sa tool mu arrosé te du génn ko. Kon temps bi nga xam nga cee def leneen. Sëñ bi nu ma def ci temps ba ah ok. Ci wàllu santé, Ci wàllu wér-gu-yaram fi mu toll nii ñu ngi def ay opération yoo xam ne nii docteur bi nga xam ne nii moo man opération bi France la nekkul Sénégal, waaye nag mi ngi jokkoo docteur yi nga xam ne ñu ngi Sénégal, bàyyi daal bi nga xam ne wopp na wopp yoo xam ne nii mënuñu ko ñàkk bañ a opéré te mënuñu ko yóbbu France, mu leen ñuy wax ni ñuy def ñu di ko opéré. Loolu ci jokkoo yu bees yi ñoo war li ñuy woowee télémédecine am na tey jii. Ci wàllu njàng ak jàngale, tey Sénégal taxawal na université boo xam ne nii ñu amul ay classe ak ay bâtiment yoo xam ne dañ koy dem di jàng, ñu tuddee ko université virtuelle du Sénégal. Ñi fay jàng ñëpp ay ordinateur lañ yor, ci internet bi lañuy dem, ñu jox leen programme yam war a jànge, ñuy jàng lu war a def examen def ko ba seen at yi ñu war a jàngee mat, ñu def seen examen, ñu jox leen seen diplôme. Loolu am na fii Sénégal bi ñu nekk ñu toll nii, te loolu internet bi moo ko tax a am. Kon njariñ bi bari na, duñ ko mën a lim yëpp, waaye li ñu ci mën a indi mooy kon internet li ñu defal mooy daf ñoo jokkal, la jokkoo dafa yomb ci jamono bi ñu nekk. Te jokkoo boobu ni ko benn borom xam-xam waxee ci jamono jii, dafa dëggal hadiisu yonent bi alayhi salaam bi mu waxoon ne mujjug jamono, maanaam temps day xëccaloo, waaye bërëb yi tamit dañuy xëccaloo, nga xam ne notion de temps ak espace dootu am. Fii lay toog di wax li may wax, waa espace bi ko dégg. Ki ko doon wax dafay wax ne am na ay jamono yu yàggul rek weer daanaka ci dëkk dana jël fan ngir ma dem dëkk ba xam ne weer feeñ na, te ñu bokk nekk ci benn gox, ndax amuñu ay jumtuwaay ñu mën a waxee ñële ni weer feeñ na. Nun daan def da daan def aw fas di wër waaye taal ak taal, loolu xewi na. Téléphone bi la ñuy woote rek jokkoo waa télé, ñu taxaw benn bërëb wax waa Sénégal yëpp dégg na weer feeñ. Kon notion de temps ak espace amatul. Loolu nag leneen li ma dëggal mooy fii ma toog nii tey jii, su ma amee yitte jënd téléphone, man na maa dem ci internet bi xool boutique boo xam ne Amérique la, ma commandé fa téléphone ba ma bëgg, fay ko, ñu yónnee ma ko Sénégal. Kon la ma waxoon ne marché yi tamit dañuy xëccaloo, loolu feeñ na ci jamono ji. Kon jumtuwaay yi jëlee nañu fii indi ñu fii. Loolu nag ñun li ñu war a def jàngat ñun jullit yi mooy te war a sant Yàlla nag, xam nga suñu borom seetaan lu jamono ci naqari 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 na ñuy sant nag, parce que seetaan bu ñu yeewoon fëkk fëkk suñu maam ya faatu woon 20 at ca gannaaw, wan leen li ñuy jëfandikoo tey duñ ko doon. Jamono yi ñuy wax naan àdduna dana dem ba ki ngay waxal téléphone nga jàkkaarloo moom, liñ koy wax maa koy fàttali te gone bu ndaw laa, kon loolu yàgg. Kon ñi ngi évolué en fait, ñi nga xam ne ñi dañoo nekk ci xam-xamu gëstu jumtuwaay yu bees yi, dañoo wax ne 18 weer yu ne fa ñu tolloon danañ ko dund, maanaam gaawaay bi nga xam ne jumtuwaay yi gaawoon na 18 weer yu ne, at ak genn wàll bu ne bu doon benn dañ daan dox ñaari jéego, ñeent la ñuy dox léegi, foofu la toll. Taxaw seetlu li ci war a taxaw seetlu tamit mooy loolu li muy rëy rëy rëy, li muy kéemaane kéemaane kéemaane, ay nit yëpp ko def nag, ay doomu aadama donc ne ñun ñoo taxaw xam-xam yitteel leen, ñu def ci seen yitte ba mën a defar lu toll nii. Kon buñ ko jombale suñu bopp, buñ ko yéem rek mel ne tubaab bi moom la bëgg di wax tubaab ba bakkalam, buñ ko jombale suñu bopp lu mu war a mën a def la. Te loolu foog naa dama jësuwaat ci hadis bi nga xam ne ni moom lañ waxoon ne dee leen jàng donte da ngeen dem ba Siin, lu ñu war a def la. Kon ñi nga xam ne ñii xëy na maa leen féete ak mag te ñu toll ci war a jàng, maa ngi leen di encouragé kon ngeen jàng bu baax a baax te bu leen jombale seen bopp benn xam-xam, ndaxte lii li muy kéemaane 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 ay nit ñoo xam ne boo leen leen gënul gënuñu leen ñoo ko taxaw. Kon lu war a mën a def la ñun jullit ñi. Waaye li ci kéemaane mooy dañ koo defal mu ñëw xëpp suñu kaw. Internet dafa dal suñu kaw.
Ñun dem ñu fekk internet dafa ñëw dal suñu kaw. Kon waajal ñu ngir loolu di ñëw, wala néeg boobu ñuy dugg, wala dëkk boobu ñuy dugg, ñoo xam ne fay nekk. Kon faw mu am ay jaar, faw mu am ay yoon. Beneen bi mooy lu nit ñëpp defar la mun a jàpp, faw mu am kon ay lor. Kon bari na ay lor yoo xam ne nii mi ngi ci internet bi, ñu dugg ci tuuti rek ngir mbokk yi man koo bàyyi xel bu ëllëgee mu bañ leen a gàtt. Melow internet ak jumtuwaay bu bees yi mooy dëgg lu bàyyi fu ne nan lay toog, foo dugg ñu dugg fa, téléphone bi mi ngi sa poos, foo mën di dugg mën a fa, te boo mënul activé nga ko ci jamono ya ngay nelawee, mi ngi enregistré, xam nga li ngay xam daal di mobile ko mu di ko dégg wala waxtaan bi ngay waxtaan ak keneen. Kon secret ci boppam amatul. Danoo nekk ci jamono joo xam ne jumtuwaay yu bees yi tax na li ñuy wax secret bàmmeelu biir ci boppam dafa amatul, ndaxte yow mi ko yor bu ko siiwal sax mën nga ko siiwal te doo ko tey. Danañ ci dellusiwaat. Du fàtte nag mukk nag internet ak ñoom seen yoon duñu fàtte de, lu ñu xam ba enregistré la nga waxoon daaw la ñuy tegaat ren bu mel ne nañ ko waxee woon daaw. Kon danoo nekk ci jamono joo xam ne tamit dañoo war a xam nag li ñuy wax. Jox la micro rek nga foog ne loola neex wax, léegi war nañ koo moytu. Waaye suñu ci néeg tamit foog ne loola neex wax, war nañ koo moytu, ndaxte am na ñu ci war a mën a juddoo yoo xam ne nii mën na noo yàq. Leneen li ci def mooy dafa dal suñu kaw, amuñu ci contrôle, maanaam du lu ñu moom. Danaa ci dellusiwaat tuuti bi ñu taxawalee Facebook bu waa ko sëñ Omar Diop. Li tax ñu ne nañ ko bàyyi mooy amuñu ci contrôle. Information yan doon def Facebook ko moom, donte ñun ñoo ko fa def, Facebook ko moom. Bu leen neexee ñu def ci lu leen neex. Kon internet bi dañ cee dugg di ci def suñu information, di ci dugal ay xibaar yoo xam ne yu am solo la ci ñun, ci suñu jëmm ji, te amuñ ci contrôle, fi muy dugg ak fi muy génn xamuñu. Danañ ci dellusiwaat ci ay accident yoo xam ne daal na ay nit ci lu demee noonu. Waaye comme ni ma ko waxee ci tàmbali waaye bi, loolu yi nekk ci internet du loo xam ne nii dafay dal ci nit ñi kepp kepp kepp. Réew yi ci boppam ñu ngi toog ci am ay jotaay yu mel nii di xool naka la mën a def ba loolu yi am ci internet ban moo lor. Ñetti àjjuma ci gannaaw dafa am benn li ñuy woowee attaque. Attaque buñ ko daa wax ci guerre lañ ko xamee woon. Guerre ca jamono yu njëkk ya da ngay defar say soldat, jox leen ay fetal ak i jaasi wala noo ko amee. Beneen armée bi defar ay soldat am, ñu daje ci bërëb daal di xeex, rayante, ci ëpp doole jël ndam. Loolu ñu naan wax guerre ci boppam dafa dugg léegi ci monde bi ñuy wax monde internet. Naa leen ci jox ay misaal. Boo leen xoolee dëkk bi ñuy wax Iran, Iran amul li ñuy wax bombe atomique. Bombe atomique yenn dëkk yi ñoo ko am, lu toll ci mel ne Amérique, France, Allemagne, Israël ak ñooñu. Iran toog ba ci yàgg mu xam ne bari na ay noon, ñu ne ñun kat dañoo war a taxawal programme bombe, programme tuddewul ko bombe atomique, programme nucléaire. Ñoom dañoo ne courant bi dañ koy defar ci matériel bu ñuy wax nucléaire, waaye nucléaire ci la ñuy defar bombe atomique. Bi ñu demee ne dañuy taxawal programme nucléaire, lu mel ne Amérique ak Israël da leen ah yéen bombe ngeen bëgg a defar, d'accord mu ci, doo leen ci taxawalee bombe. Iran ne leen déedéet, ñun danañ ko def. Ñu xëccoo xëccoo, Iran daal di taxawal programme nucléaire. Bi nga xamee nii bu doon ca jamono yu njëkk ya, Amérique ni muy def mooy day wut bombe sànni ko ci programme nucléaire yooyu mu taxaw. Ci jamono jii ñu toll ba ñuy taxawal programme, ba ñuy attaqué programme nucléaire Iran ba, yónnee wuñ ko bombe. Dañoo defar benn programme boo xam ne ci ordinateur bu mel nii lañ ko bindee, daal di koy dugal ci ay clé USB yooyu, daal di fexe ba àgg ci biir Iran. Bi mu yeggee, bi ñu dugalee clé ci ordinateur yi nga xam ne ñooy contrôler programme nucléaire iranien bi, dañoo toog ba ci yàgg rek building bi explosé. Nga xam ne loolu ñuy woowee guerre nekkatul ci ay armes di jamante ay fetal, waaye guerre ci.
Ci internet la bokk. Naa leen ci jox beneen exemple, dëkk bi ñuy wax Russie ci 2015, ci mois de décembre, nga xam ne dañoo nekkoon ci ay jafe-jafe ak dëkk bu ñuy wax Ukraine, kontaan ci ñoom. Dañoo toog ba ci yàgg rek, te bu dee Ukraine boo leen ko xamul ci dëkk yu sedd yi la bokk. Ci mois de décembre moo jamono yi gën a sedd, ñu toog ba ci yàgg rek ñu am attaque boo xam ne dañoo jékki-jékki courant yëpp coupé ca biir dëkk bu ñuy wax Ukraine. Xam nga courant bu coupé xaw a yàgg, ni ngay def mooy da ngay jël sa téléphone woo waa Sénégal. Ku jël téléphone woote mënoo jot waa Sénégal. Nga xam ne dañ leen a attaqué ci li ñuy wax réseau électrique bi fay ko, attaqué leen ci réseau bi ñuy wax réseau téléphonique fay ko, ba nga xam ne ñu tey mënatuñoo jokkoo. Kon guerre jóge na ci di jamante ay fetal, waaye léegi ci internet bi lay am. Bëgguma lim ñëpp, waaye fii ci Sénégal wax naa leen premier ministre boo xam ne nii tey yàq nañ deram ci internet. Bu dee doon ngeen topp élection Amérique bii passé, li ñuy wax ndaw si Hillary Clinton bokk na ci li tax gañewul ay pexe yu ñu def ba dugg ci ay ordinateur, jël ko email yu mu doon jokkoo ak ay nit tasaare. Loolu feeñal ci moom loo xam ne waa réew mi wuñu ko woon a xam, ña ko waroon a voté découragé, voté lu ko mu perte. Kon internet àgg na ko. Compagnie bu ñuy wax Johnson Johnson ci mois de janvier 2016 bii perte na lu toll ci 500 millions. Perte na ci 500 millions boo xam ne nii ci seen système informatique bi la am ay njoobaan yoo xam ne fexe nañ ba dugg ca, fexe ba mu sàcc information yi ca nekk, li ñuy woowee mot de passe. Nga xam ne ku ci nekk ci ñun xëy na am na benn mot de passe bu ñuy jëfandikoo wala code PIN, sàcc ko, fexe ba bis bu jot ñu ci yónnee xaalis ba toll ci 500 millions. Loolu waa Jooni Jooni lañ ko mujj perte. 3 semaines avant dañoo jékki-jékki rek lu mel ne ay hôpital yi ak aéroport yi dañuy jékki-jékki rek seen machine yëpp taxaw, machine yëpp taxaw, am benn programme boo xam ne nii da lay wax ne la sa machine bi kat fi mu toll nii man benn waay laa boo xam ne xamoo fu ma nekk, waaye man contrôle sa machine bi. Li koy firndeel mooy boo bësee bouton machine bi du wuyu, te bu maa ngi lay yónnee message, sa machine bi maa ko moom fi mu toll nii, doonte yaa ngi ko ci boo ma fay $300 du ma la joxaat sa machine. Loolu ñu def ko ay hôpitaux, def ko ay aéroport, loolu 3 semaines avant la am. Loolu kon lu ñuy dund la. Kon wàllu internet loolu yi ci ne du rek nit ñi jëf doomu aadama yi koy jëfandikoo, waaye ba ci réew ci boppam fi mu toll ñoo ngi tiit ak di xalaat ak di xool naka lañ mën a def ba loolu yooyu bañ a lor seen i réew. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Kon damay bañ a dugg ci xuus ci loolu, waaye jëm ci li nga xam ne nii daf ñoo yitteel ñun en tant que ñuy jëfandikoo mbir yooyu. Bi ci njëkk mooy wax nañ ko, néeg biir amatul suñuy information mi ngi fépp. Yi nga xam ne nii dañ koy jëfandikoo mu mel ne ñuy fay ay WhatsApp, nga xam ne da ngay dugal rek tànn koo jëfandikoo, kenn fay dugal. Gmail, Viber, en fait yaa ngi fay. Loolu ci jëfandikoo rek xamal ne yaa ngi fay. Xam nga nan ngay fayee? Sa information bi nga jox, sa information bi ngay joxe ne man maa ngi tudd Cheikh Assane Gueye, maa ngi tuddoo Mbacke, nangam laa toll, lii laa bëgg, fii laa jëm, fee laa liggéey. Information yooyu ngay joxe moom nga fay. En fait dañoo toll ci jamono yoo xam ne danoo dama jël soit ci sécurité, dañoo mas a jàpp koo xam ne nii danaan toj ay banque Amérique. Moom liggéeyam mooy toj banque, dugg ci banque yor fetal ne gars yi nekk ci banque bi jox leen ma xaalis bi, ñu jox ko mu daw. Noonu la daan def, ñu koy jàpp, fu ñu ko jàppee mu fexe ba génn dem tojiwaat beneen banque. Ñu laaj ko ne ko lu tax yow ngay toj banque? Mu ne man xaalis laa bëgg te xaalis ci banque yi, kon faaw may toj banque. Ñu dem ba Ci jamono yi am koo xam ne pirate informatique la, maanaam moom pirate ay ordinateur ak ay téléphone, loolu mooy liggéey, di sàcc information nit ñi. Ñu jàpp ko, laaj ko ne ko: waaye lu tax ngay piraté? Mu ne man xaalis laa bëgg, te xaalis bi ci information. Lu tax ma mën leen a wax loolu? Su ma duggee Facebook, xëy na nit ñi duñ ko seetlu, waaye ci sa Facebook bis bu jot yaa ngi jot ay publicité, ay publicité yoo xam ne da ngay jékki-jékki rek nga lay publicité benn mbir. Publicité yooyu ñu ngi ko basé ci information ya ko jox. Xale laa, samay at mu ngi toll ci 25, 35, nit ku ñuul laa, maa ngi dëkk ci Sénégal. Ñu ne kii kat mbiru tukki war na ko intéressé, kon nañ koy yónnee ay information yoo xam ne da lay wax ne la soo demee fee fal dana la wutal visa. Dañ ci dul bàyyi xel, waaye bis bu jot ñu ngi jot ay publicité yoo xam ne nii daf ñoo ciblé. Ma jox leen maanaam exemple bu wér ci am. Amérique dafa am compagnie bu tudd Target. Target day jaay ay yére gone ak mag. Dafa am benn famille boo xam ne dañoo jékki-jékki porter plainte Target, parce que dañoo toog ba ci yàgg gis seen doom bi nga xam ne 14 at la am. Target daa tàmbali di ko yóbbante ay publicité yoo xam ne nii jigéen bi war na war lañ koy publicité, lañ koy yónnee. Ay parents lañ, seen doom la, xale bu ndaw, amul jëkkër, ñu koy yónnee lii. Compagnie bi daal dañoo dañ koy porter plainte. Biñ ko porter plainte, biñ doxee ba ci biir ñu gis ne effectivement gone gi dafa war na lool. Léegi kon ñu bëgg a xam Target, compagnie boo xam ne dañuy jaay ay yére, naka la xamee ne xale bii dafa war na lor, njëkk koo xam ay parents? En fait, li ñuy def mooy gone gi dafa am compte Target, day joxe ay information biir Target. Yenn saa mu dem ci site Target, dafa tàmbalee njëkk di xool, am na ay test yoo xam ne nii jigéen ji wan lor da koy test ngir xam ne ndax moom dafa war lor wala déet. Danoo gis ne am na ay jamono gone gi test yooyu la xool ñaata lay jar. Ñu toog ba ci yàgg, ñu gis ne gone gi mi ngi bu duggee ci site bi, comme bu demee ci marché bi, dana yëkkati yére liggéey, xool ko, tegaat ko, demul ca biir boutique bi, waaye ca site web ba la koy def. Lépp looy def ñu ngi koy enregistré. Kon ñoom bu ñu demee ba gis loolu, ñu ne ah, kii daal xëy na xale bu ëmb, gannaaw lu yére yomb ko, maanaam jigéen bi war na loolu la ñu jaay, ah, nañ ko yónnee ko publicité, xëy na yitteel na ko. Ñu tàmbali ñu ko yitteel, ay parents gis ko, mbir mi naka la ñu porte plainte, alors que compagnie bi ci boppam, ci lu dul muy jokkoo xale bi wala boobu jokkoo direct, am na information yu leen mën a xamal ne gone gi daal war a lor ci ay parents xamuñu ko. Kon li nga xam ne nii dañu koy jox, ñu koy jëfandikoo foog ne dañu koo may, may ñu ko. Fay bi ñu ngi ci information yi ñu jox. Loolu kon nañu def attention ci suñuy information yi ñuy jox. Beneen loolu bi nga xam ne nii mi ngi ci am te ci information yi la, danañ ci dellusiwaat bu ñuy ñëw ci nu war a jëfandikoo loolu. Mooy tey jii ku am téléphone bu bees, li ci ëpp dama koy wax ngir nit ñi def attention. Da ngay dem rek ci waa ji rek téléphone ba ne ko activé ma mu am ay password yu moom yooyu, nga jox ko, mu daal di ubbi lu ñuy wax compte Gmail. Xëy na ñenn ñi am nañ Gmail, xëy na ñu bari sax xamuñu lan mooy compte Gmail. Mu ubbi compte Gmail, dugal ci donc ak mot de passe, daal di koy taxale sa téléphone, jox la installé ci loolu nag ci la lay mën a installé ñoom WhatsApp ak ñoom, jox la téléphone bi demee nga dem. Tey su ma leen wonoon sama ordinateur, lépp li nga xam ne mi ngi ci sama téléphone, su ma duggee ci sama compte Gmail boobu, ma nga ci. Kon ki nga xam ne nii ubbil na la compte Gmail, lëkkale ko sa téléphone, lépp loo def ci téléphone bi, su dee ku xaw a xarala ak lépp rek, mën naa gis loolu lépp. Kon li ñuy def ci téléphone bi tamit nañ ciy bàyyi xel, nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Ci wàllu sécurité bi, am na jamono ñu dem police di waxtaan ak ñoom ci lu ñuy def ba war a aar nit ñi, doomu aadama yi.
Ñu ne xamal ne lu bari jamono ji plainte waa DIC laay wax, division des investigations criminelles, bokk na ci plainte yi ëpp yi ñuy jot fi mu toll, ay kilifa yu mag yoo xam ne ni dañuy ñëw ne leen su leen ñu jàppalewul dañuy xaru, ndax nit fexe na ba am ci ñoom ay information yoo xam ne nii suñ ko génnee àdduna tukki, kooka di leen laaj xaalis weer bu dee boo ma jox 40,000 day information yi su loo génnee. Te problème bi mooy amul benn pexe mu tax mu lay xamal ne la information yi amatul, ndax su doon aw këyit bu ñu sàcc, su police ñëwee ci yow daal di xool ci këyit bi amatoo ko, lu dul nga def photocopie. Photocopie boobu nag lu ko raw léegi daa am ci internet, ndax te ci téeméeri machine la même fichier bi nekk, kon effacé ko wala jëlee ko fa dootu yomb. Nga xam ne wax nañ ne ma am na ay kilifa yoo xam ne dem nañ ci ba ne suñ leen jàppalewul ci xaru lañ jëm, ndax seen information yi nga xam ne nit am na ko te weer bu dee ñu laajaat leen xaalis ne leen bu xaalis bi ñëwoon rek information yi génn. Loolu bokk na ci loolu yi nga xam ne juddoo na ci maanaam jumtuwaay yu bees bi nga xam ne oustaz jokkoo naa ñun nañu dama bëgg ñu waxtaan ci lii. Dafa am leneen loo xam ne nii yitteeloon nañu muy temps, tudd naa ko léegi ci tàmbali, temps maanaam temps jamono ni mu amee importance, nga xam ne bu dee américain dañ naan la temps is money, maanaam temps xaalis bi. Wax nañ dëgg, parce que da ngay dem liggéeyi, waxtu la ngay fay. Soo liggéey juróom benn juróom-ñetti waxtu ci bés bi, ñu fay la juróom-ñetti waxtu. Kon temps moom xaalis la yam. Waaw, ma gis ne ci jumtuwaay yu bees yi xew tamit ñu ngi ciy perte temps bu bëree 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 bëri. Ma jël ci benn ne naa ci def enquête bu tuuti, xool ñaata lañ ci perte temps muy WhatsApp. Léegi enquête bi ñu defoon dañ ko ne dañuy laaj ay nit. Ma ñëw ci oustaz ne ko: oustaz, ñaata groupe nga bokk? Foog naa ku ci nekk bokk nga ci ay groupe WhatsApp. Oustaz ne ma bokk na ci 10 groupe. Ok, ñaata groupe yoo xam ne yow yaa ci dugal sa bopp? Tànn ci am na juróom-ñett yëpp nag dañ ñu dugal moom. Damaa jékki-jékki rek ñu dugal ma ci groupe waa Ndoyeen wala waa Paaleen, te mënatu ma cee génn nag, ndaxte soo génnee sax ma ñu gis ne génn nga, te rafet nga fas laa toog. Léegi ma laaj groupe yi ñaata message ngay jot ci groupe yi, groupe bu ci nekk nañ ko gàttal, nañ jàpp ne groupe bu ci nekk nañ ci jot 10 message ci bis, message bu ci nekk 3 minutes, 10 groupe la, 10 message, message bu ci nekk 3 minutes, loolu 300 minutes la. 300 minutes mooy juróomi waxtu. Bu dee damaa topp ci déglu message yooyu yëpp, juróomi waxtu maa ngi koy déglu ci WhatsApp bi te tontu moom. Bis bi 24 waxtu. Xëy na su dee jàmbaar la ba nga nekk ustaas, juróom-benn yi wala ñeent yi da nga koy jël di ko dallu, li ci des da ngaa war a liggéey, jaamu ci Yàlla, waxtaan ci sa njaboot, yóbbu sa bopp bi feebar hôpital, dem lijjanti daal ca marché ba, yooyu yëpp dafa war. Waaye juróomi waxtu moom jël nga ko ci déglu ay message ci wax. Kon jumtuwaay yi ñu ngi fekkloo temps boo xam ne nii mënuñu koo misaal. Kon loolu nañ ci bàyyi te damaa tudd WhatsApp rek, waaye WhatsApp benn la, Viber beneen la, Imo beneen la, télé bi beneen la. Télé bi ñoom Zozo ak ci dina ma neexal façon yooyu yëpp da nga ko war a seetaan, boole ko déglu message ci WhatsApp. Nga fan ngay jëlee temps booy naan nit, fan ngay jëlee temps booy toog ne naa jàng Alxuraan? Juróomi waxtu boo koy sànq ci déglu donc ay message, te message yooyu 300 la, xëy na am na 20 yoo xam ne moom yii am na solo, am boo solo boo xam ne war na cee tontu. Kon tontu yi ñëw boo paree nga war koo boole seetaan télé, war koo boole déglu rajo bi, ndax dañuy toll léegi ci wax jëm ci wàllu politique, kon damaa war a déglu nit ñi di wax Mbàkke ba xam fu ci toll. Fan ngay jëlee temps boo jaamu Yàlla? Ak fi ñu yóbbu mooy dañuy perte temps ba ci suñu liggéey def ñu ko correctement. Da ngay dem ci boutique bi, jàkkaarloo borom boutique bi ne ko: salaamaaleykum, mburu laa bëgg, mu nekk ci téléphone bi. Salaamaaleykum, Bi am na mburu ah sama bi baax na de, dégguma la, mais ngi ci téléphone. Loolu damaa ci tudd borom boutique bi, waaye liggéey yi ñuy def yëpp ku ci nekk am nga exemple boo xam ne dem nga ci liggéeyukaay ba ci bureau bi fekk kay liggéey au lieu que mu nekk ca liggéeyam wala mu def liggéeyam la mu war a man ca téléphone. Loolu benn tey jii rek xaw naa cee soññ benn étudiant ci classe bi ma doon jàngal, parce que maa ngi ci classe bi, man cours bi may joxe guddi gi yëpp la ma jël ngir ma préparé ko ñetti waxtu yi may jàngale, nga xam ne nelawuma pour préparer cours bi. Ma ñëw ci classe bi di jàngale, étudiant war téléphone bi day di déglu. Ma toog ba jàng ma waaye yow yaa ngi man wala yaa ngi téléphone, ndaxte lii ngay def moo gën a leer ci wax ma ne li may def intéressé wu nekk ci classe bi di expliquer ngay déglu téléphone moom mooy li may def yitteelu la moom. Su lii naree am nag nga génn ñu jigéen ñi bu leen waxtaan ñu leen laajee loolu laay tamit ñu wax fukki exemple yoo xam ne nii ak kenn ngay topp téléphone bi wala télé nga topp ba sonn, loolu moom bu ñu laajee léegi ñu xamal ni ci am. Waaw, nekk ci yëngal te déglu boo mënul sax tuur. Loolu jumtuwaay yu bees bi tax na mu am. Kon ñu ngi perte temps, te comme temps dafa am solo ba suñ borom ci wax, kon war nañoo seetaat temps boobu ñu ci perte. Dafa dem ba ci vie sociale, maanaam ay nit ñu nekk di dundandoo dafay manqué. Da ngay dem ci kër ñu toog mbooloo toog ci nekk yaa ngi ci téléphone dugal écouteur yi sa biir kii di déglu. Li ñu waroon a toog waxtaane ko ñun mbooloo li jëm ci ay problème yoo xam ne nii dafa amoon, jubóole ay nit ñu xuloo woon, xool nan la war a def ba suba ñu yóbbu ko rek hôpital wala école, duñ ko def. Ñëpp ku nekk yaa ngi dugal ay écouteur sa nopp di déglu moo xam loo mën a déglu nag, waaye xëy na loola lu ko gënoon a am solo mooy gannaaw dajee nag nga dajee yomb ñu toog waxtaane li ñu séq ngir wut ci ay ñaata. Kon vie sociale ci boppam jumtuwaay yu bees tax na amatul. Ba ci sëy mën na leen a limal ay sëy yu bari yoo xam ne ni jumtuwaay yu bees yi def ko tax, ndaxte jëkkër ak jabar dañuy toog ci seen néeg, au lieu ñu waxtaan, kii di yónnee message fële wala kii di déglu ay waxtaan fële wala kii di seetaan bañ a faale fee. Ñu toog ci néeg bi maa yow ñu am lu ñu war a waxtaane. Bërki dem xuloo ñu fii ba dëkk bi duñu àtte, ñu toog maa yow ak Yàlla ñu war a waxtaane lu tax ñu doon xuloo, ma taal télé bi di ko seetaan ndax dina ma neex la damaa neex. Yow it nga toog nga xam amoo loo def mu jóg mu daal di jël moom téléphone am di déglu message yi ko ndey mu yónnee, parce que dafa toog ci téléphone bi télé bi ñu seetaan faale moom it mu def noonu. Kon li ñu war a lijjanti maag moom waxtaane ko, jafe-jafe yi amoon ñu lijjanti ko, suñu doom bi xaw a tawat ñu xool naka la ñuy def ba ñu faj ko, mbokk yi nga xam ne war na leen a siyaare ñu woo leen siyaare leen duñ ko waxtaane naka la ñuy ànde. Suñu Yàlla dimbalewul ci problème la ñu jëm. Loolu jumtuwaay yi tax na ba waxtaan nga xam ne nii dafa baaxoon ci mbooloo mu ne ak ñëpp ñu ànd ñu ne amatul. Am na daanaka dugg ci oto nekk ñett wala ñeenti nit, ku nekk yaa ngi sa téléphone, nga xam ne dana ànd une heure de temps ci téléphone ci oto bi di waxtaan sax, ku nekk yaa ngi moom booba xëy na dañ daan woote Sénégal yooyu sax, waaye lu mu mën a demee rek mooy vie sociale moo amatul suñu diggante. Sëñ bi war naa accéléré 45 lii benn minute dama def parce que xanaa ma tënk waaw bàyyi ma tënk noonu. Kon damay def kon ci dérangement yi nga xam ne nii ñu ngi koy déranger ci jàkke yeeg yooyu duñ ko waxat ci amee dañuy romb bi sax téléphone yi di sonn te yenn saa yi ay musique lay doon. Kon gannaaw imam nee na ma gën a avancé, naa dem ci message yi nga xam ne ni dañ koy jot te di ko yónnee. Daf dee am loo xam ne lu war a def attention. Tey jii tey su ma nee bàyyi naa yaa ngi waxal sëñ Mountakha loo xam ne nii waxu ko mun a xaw dëgg loolu dëgg. Waaw soo toogee ba ci yàgg nga yónnee ma message boo xam ne dañ cee bind ne sëñ Mountakha nee na Ku wax sëñ Sidi Maxtaar Yàlla na fi yàgg fukki yoon, bu subaa dana dajee xéewal. Donte lu baax la sëñ Moussa waxulu ko, te kat message bi tax man ku jot loolu yaa ma ko yónnee, kon yaa ngi wax ak sëriñ bi lu mu wax. Kon li nga xam ne nii ñu ngi ko daan def ci di wax nii, léegi ñu ngi koy def te duñ ko tey. Da ngay gis ak message rek mu rafet, ñu def ci ay couleur ci mbir, def ci photo sëriñ, xamoo fu ko defar, xamoo fu mu jógee, nga ne naa ko yónnee ci. Xamoo sax ba xam message bi ngay yónnee mbooloo mi ko yónnee dana leen amal njariñ wala déet. Ndaxte bu dee mbooloo ay jigéen la, nga jot message boo xam ne nii da lay wax ci droit de la femme, sa jëkkër da laa war a def ci def la laa ma ñoom yaa fàtte yaa asto ñoom ba gën a leen message boobu. Indi naa leen problème seen biir sëy. Message boobu amalu leen njariñ. Man dama leen a yóbbu war a yónnee message boo xam ne da leen di wax ne leen jigéen daa war a góorgóorlu ci kër. Kon donte message bi sax ñun jàpp naa ne bii am na njariñ sax, dañoo war a seet ñu ko yónnee. Loolu bokk na ci yi ci am, mais bii moom ku bëgg a xuus ndax ci wàllu gone yi ma tënk ko ci 2 minutes dana ko ëpp juróom.
Waaw, tënk ko ci 2 minutes rek. Ma
Waaw, léegi kon damay jeexal ci dem ci recommandation.
am ngay laaj la gaa yi laaj.
Am naa ay laaj. Waaw.
Sëñ bi da def benn taxaw seetlu ci li nga doon wax. Li nga xam ne moo doon.
Kon moom booy moom tënk moom booy moom tënk.
Waaw, tënk, waaw, tënk, waaw, tënk, waaw.
Beneen bi mooy damay jëm ci gone yi, dafa indi li ñuy wax addiction, maanaam li drogue di def ci nit, nga xam ne boo demee da ngay dem ba mënatoo koo ñàkk. Dafa am suñ gone yi ak ci jumtuwaay
Waaw, loolu moom dëgg la.
yi mënatuñ koo ñàkk. Boo nangoo seen téléphone bi sax ñàkk jàmm.
Waaw, man kay mënatuma.
Tubaab ak mag ñi sax tey, waaw, tubaab yi nga xam ne dañuy jàngat, ñoom dañoo dem ba wax ne jumtuwaay bi day indi ci gone gi day ñàkk attention, maanaam du mën a concentré, day tax ba dootu mën a jàng. Ndax tey vidéo yi ngay seetaan nga xam ne am na ci gaaw ci léegi ñi def dafa pare ci loolu la ñuy tàmm ba boo dematee ci classe ak maître bu mel ne Cheikh Assane nga xam ne li ñuy wax daa yéex di ko da lay soob, dootoo mën a suivre. Léegi gone yi boo demee ci classe bi nelaw la ñuy def, ndax dañoo tàmm lu gaaw. Tubaab yi ñoom dem nañ ba gis loolu, baaxul ci seen santé, ndaxte au lieu ñu dem tëdd 8 heures, soo leen nee dem leen tëdd, bu ñu amee tablette dañuy dem 8 heures, boo leen tëjee ci néeg bi sax dañuy yor tablette bi 8 heures ba minuit di jouer ba nelaw daf leen ci lal bi muy soog a nelaw. Koo xam ne dafa waroon a tëdd 8 heures ngir mën a yeewu 8 heures dem jàng, mu tëdd minuit, boo leen yeewee suba dinañu sonn. Loolu bokk na ci yi ci am. Booy moom a gaaw moom gën a gaaw. Kon recommandation yi li nga xam ne noonu lañu war a def ba aar suñu bopp. Benn bi nga xam ne nii dama koy adressé borom xam-xam ñu mel ne ustaas ak yarkat yi, mooy façon mu yare war nañ koo seetaan nag. War nañoo xool ci jamono ji nga xam ne nii internet dafa dugg suñ biir kër yi, naka la war a yare. Ndaxte bu yàgg xëy na soo jëlee sa doom gis ko ci sa peggu yaay jugu ko, mën naa bañ a xam lu koy lor. Waaye gone gi toog ci peggu yaayam moo la gën a mën a xam li nekk ci internet bi tey, ndax danga koo jox téléphone wala tablette. Kon kooku war ngaa seet wan façon yar nga koy yar. Du ma dugg ci exemple yi ngir maanaam gàttal, waaye yéen ñi jàngale war ngeen a seetluwaat loolu pour jamono ji nga xam ne nii lépp lëkkaloo, nga xam ne dañuy wax internet bi léegi ak dëkk ak ndëkk su ndaw, naka la ci war a yare gone, loolu war nañ koo jàngatal. Bokk na ci di waxtaan ak ñoom ci wàllu boobu. Benn comportement bi ci war a am ci code de la route internet bi mooy tey mbir boo ko xamul dañ ciy tey. Kenn ci ñu kilifa yi tamit dañoo ma waxtaan, mu digal ma loolu, mu ne ma seen daal la digal tey nit moom boo xamul dara da ngay tey. Gannaaw daf ñoo dafa dal suñ kaw ñoom te maîtriser wuñ ko, nañ ciy tey nag internet ak li muy àndal nañ ciy def ndànk. Loolu bokk na ci liñ ci war a comporté woo. Message bi ñu doon wax, maanaam maa ngi kii ah. Message bi ñu doon wax bokk na ci da ngay yor nit ki boo ko yónnee message 600 laa fay, ñu jox ma, jox ñu ma kii connexion bi limité de connexion bi daa am limite, dañ maa ñaama 300 méga ko M ko lan la jox, soo ko dépassé connexion ba dagg. Nga yónnee ma fukki vidéo yoo xam ne bu ci nekk 30 M ko la, su ma ko xoolee Sama 600 yi moom jeex na. Kon message yi may yónnee te laaju ma la ko tax na maa ngi perte temps, waaye maa ngi perte xaalis bi, maa ngi perte xaalis. Waaw, loolu dafa indi beneen problème, mooy dañoo am quantité, maanaam lu bëree bëri waaye amuñu qualité. Message yi day bëree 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 bëri ba ya ca am njariñ doo am temps lire, doo am temps da nga effacé rek. Kon loolu tamit bokk na ci gaañ bi. Kon bul def message boo jot rek sànni. Bokk na ci li war di def mooy fi toll de dañoo tàmm lii ba foog ne mënatu la ñàkk, te 5 at ci gannaaw amaguñ ko woon. Kon lu mën a ñàkk la. Kon yenn saa yi day baax sax ñu jël temps yi sax nag daal ne pause naa nag sax ci téléphone bi. Ñetti wax yu lii nag moom dama koy def na nag dem defi leneen nag lu am solo fay da ciy baax. Bu dee téléphone yi nga xam ne ni dañ koo am, am na ci ay code yoo xam ne ñoo wax parental contrôle, maanaam contrôle du parent. Gannaaw gone gi bëgg ñu muy dem fu ne ci internet bi, ndaxte internet bi dëkk la boo xam ne fu ne mën na faa taxawaalu ne nañ koy bloqué nag. Am na ay code yoo xam ne ni buñ ko ci defee dana tax yenn site yi gone yi duñ ko mën a visiter. Kon loolu tamit war nañ koo jàngat xam ko ngir di ko def ci téléphone bi. Gannaaw am na ay programme yoo xam ne amuñu njariñ, te am na ay programme yoo xam ne am na njariñ. Bu ma mënut a ñàkk a jëndal sama téléphone, sama doom téléphone wala tablette, waaye dinaa la ma wut ay programme nag yu am solo yoo xam ne dañ koy jàngal alxuraan, di ko jàngal histoire ak science. Mu au lieu muy dem di lire ay message yoo xam ne amuñu njariñ, mu déglu yooyu. Na ñuy limité gone yi ci temps bi ñuy jël ci internet ak ci téléphone yeeg télé yeeg yëpp. Tubaab yi ñoom àgg nañ ci sa doom dafa ko bis bu ne 30 minutes nga am ci télé bi, 30 minutes lay ñëw, 7h30 mu ñëw toog ci télé, bu 8 heures jotee xam ne temps moom jeex na, mu dem def leneen. Néeg gone yi kenn du ko defu télé, tablette yeeg téléphone yi du nekk ci néeg gone yi, parce que su leen ko bàyyee ci loolu la ñuy nekk. Génne ko, wutal leen ay livre ak ay téere, dugal ko seen néeg, ñu ubbi livre yi ñu jàng. Télé yeeg tablette yi daal mu génn néeg gone yi. Loolu bokk na ci li ñu war a dox. Waaw, nag mooy suñu information yi ñuy joxe nañ ko bàyyi te di ci bàyyi xel. Bu mun a ñàkk tamit nañuy def attention ci lan la ñuy joxe. Gannaaw temps bi jeex na te soññ na ma ci fukki yoon, dañuy bàyyi noonu, xëy na laaj yi dana indiwaat lu mel noonu. May jéglu xam ne ak waaw ndongo laa loo xam ne damay làmbatu rek, waaye xam-xam bi sama bari. Ngeen jéggal bu baax a baax a baax.
Jërëjëf. Jërëjëf. Yaakaar naa ne njàng 30 at ma ne ko rek fii une heure de temps. Njàng 30 at moom ma ne ko rek une heure de temps. Loolu moom dafa baax lool. Wax dëgg Yàlla, lim ci sàmmoon ba taxoon ñu jox la ko, gis nañ ci yow bi baax a baax a baax a baax a baax. Li waral it ñu dagg ko mooy bis bi dafa am ñu ko jagleeloon ñoo xam ne ñoom it ay jàngalekat lan, ay jàngkat lan, muy waaye école Fallou Galass, ñu teew ci ñoom it teew bu rafet boo xam ne ay kàddu yu ñu ci bëgg a sànni am ci ñoo xam ne ci ngeen toog, ci ngeen gis mu toog mooy Saliou Dia, Saliou Dieng moo fas yéene def benn taxaw seetlu rek ci li Assane doon wax ci wàllu média bi. Moo ànd ngi fi, Baye Diop ngi fi, Omar Gueye ngi fi. Bu noppee Baye Diop des na ko jox kàddu mu jàllale kàddu sant yi, bu noppee jox moo ànd kàddu. Kon loolu mooy li nga xam ne moo waral rek mu ñu dagg waxtaan bi, waaye njàng mu 30 at benn une heure de temps mënu koo kii. Waaw, bu noppee nag fekkee laaj yi tamit su ko defee kon bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gannaaw ba ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant imam, di sant bu baax conférencier bi. Xam naa dana jafe lool ñu am lu yokk ci wax bi, ndax waxtaan bi daanaka dafa matale Lépp li nga xam ne moom la doon laaj. Li gën a am solo ci waxtaan bi aussi mooy boo déggee ni conférencier bi di wax, da ngay xam ne ab jàngalekat moo taxaw di wax, te li ñu doon wax aussi da ko contextualiser, maanaam da ko teg ci jamono, di wax ak ñoo xam ne maanaam message bi ñuy jàllale ñi koy jox kenn ku ne yaa ngi am lu yëg sa yaram, ndax boo ko dundul gis ko dund sa wet. Man léegi ba ngay wax groupe bi, parce que démb dama dugg ci benn groupe, ma ñu dugal ma ci ab groupe, ma dindi ci sama bopp. Ka ma dindi woo ma ne ma dama wax ñu dugal ci groupe, nga dindi ci sa bopp. Pour wane ne léeg-léeg da ngay am kersa sax génn ci groupe. Kon contextualiser débat. Mais man fi ma mujjee laa bëggoon a laal tuuti, mu ci xale yi, historique bi lépp mu du woon ñëwaat, am na solo. Di ñaan aussi bu nekkee ba ñu ko rectifier waat ba ñeneen jot ci day am solo, ndax xam-xam lu rafet moo ci génn. Mais xale yi aussi internet bi daanaka man mën naa ne bu nekkee am nay avantage, ñoom avantage bi xool ko, inconvénient bi la ñuy dund, ndax inconvénient bi dafa gën a yomb. Xam nga léegi yaa ngi wax six cent pour nga xam ne aussi ñi nga xam ne dañoo am internet, dañoo am programme, ñoo am nañ seen programme. Dafa am solo léegi internet bi dafa xëy rek ne jaax ci kaw nit ñi. Jëlal benn kër bu am 10 xale bu góor ak juróomi xale yu jigéen, promotion am, ñu ne ku jënd crédit 1000 francs da nga am 2000. Kër gi ñëpp a jënd crédit, 10 nit yi ku ne 1000 francs 10 000 la, juróomi ku ne 5000 15 000, 5000 la muy 15 000. 15 000 yooyu mën na def accès, 15 000 mën na def accès pour mbedd yeeg jaay yi, mais du ko def jëlaat internet. Élève bi 8 heures lay xëy, su xëyee 8 heures wàcc midi, une heure 2 heures mu ñibbi si, une heure 2 heures boobu ci internet lay nekk. Maanaam la koy prof koy jàngal sa classe ba moom bàyyi ko xel, du ko sax déglu. Ndax la du ko déglu, day naan li ma maître bi jàngal man su ma demee sama kër danaa xam ci internet bi. Tey au lieu que maître bi ma laaj su ma nekkee classe wala suñu maître bi may jàngal, mais damay toog man di connecté ci internet bi. Foofu tamit parent d'élèves yi am nañ ci wàll. Ba ci démb benn parent d'élève ma woo, mu ne ma de sama doom tuddatuma dafa maa mere. Ma ko tax mu mere la? Mu ne ma daa jël premier seen classe pour ma jëlal ordinateur. Ma ne ko soo jëlee ordinateur naa la jël deuxième semaine, ndax temps bi day tàng. Au lieu que mu jàng ay leçons xool rek a baax mu jël ko, du ko jël, mais man rek la xoolal. Wax nga léegi bàyyi ko, mais am na ñu gën a garaaw léegi, am na ay Snapchat, am na ay Snapchat léegi moom la ñuy def. Xale yi bu nekkee seen groupe, au lieu ñu def groupe pour def exercice, mais du def groupe exercice. Man léeg-léeg sama toogee maa ngi sama élève, léeg-léeg dama dugg ci groupe élève yi, mais damay gis ne dañ koy perte temps mooy yokk foofu lañ koy temps, ndax bu ñu amee exercice, parce que ala kulli haal internet mënuñu ko génne moom, dugg na ci ba pare. Dem na ba léegi nekk na virus, te duñ ko indee noonu carrément, dañ ko indi par topp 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 boobu nag day dem ba day bokk sa àddina, da ngay jàpp ne yow bokk sa àddina. Ma ne ko léegi oustaz bi wax man presque 2 semaines yi ñu connecté ma Facebook. Léegi sax daal ma woo ne waaye temps yi connecté woon pour wane ne war nañu ko mën a bàyyi, ku ko bëgg a bàyyi rek ko bàyyi. Mais damay interpellé waat élèves yi ci internet bi. Mais élève amul xaalis bu muy jëndee paas, papa moo koy may paas. Élève bi tey ñu ngi tey ak xiif, da ngay may sa doom 100 pour mu jël paas jënd ci ndékki, mais 100 boobu boo ko mayee dafay dajale pour am paas jënd internet. Maanaam virus la. Am na beneen danger boo xam ne dañ ko war a boole ci gone yi, mooy léegi dañuy dugg ci internet bi pour xam match football yi ak équipe bi nekk ci Europe pour mën ci dem jouer par exemple. Loolu tamit c'est un danger, c'est un danger. Kon tey ñun ay jullit lañ, léegi nan lañu war a def outil boobu? Outil bi dañ ko war a def, dañ ko war a tuubal.
Da nga ko war a jël mu dugal téléphone la tudd Microsoft la nekk, ñoo ko ñoo ko defar. Téléphone bi da nga ko jël tuddee ko Mouhamed mu tuub. Yow loolu doon ma def, yow loolu sa def téléphone bi sori, maanaam téléphone bi da nga koy dugal. Micro bi tubaab bi ko defar, mais tubaab ba koy defar xaar ci woon ci noppi. Téléphone day jël sa aaya bi Yàlla wax ne alxuraan maa ko amal sama bopp, maa ko defal sama bopp. Nga jël 114 verset yëpp, sura yi, nga jël 114 sura yi, nga jël ko def ci benn puce téléphone. Loolu kéemaan la, loolu lu ñu war a sàmm la. Mais nag li gën a garaaw mooy da ngay jël téléphone def ci ay alxuraan, def ci ay xasida Sëriñ Tuubaa, def ci musique yu wane, def ci musique, def ci ay film, def ci yu gaaw gaaw, def ci yu gaaw. Kon loolu ñu war ko xool. Téléphone bi na nekk jullit, bu nekkee jullit ba pare nga def ko mooy loolu la, loolu kese la. Ndax li baax loolu ma ak sànq benn waaye nee na ma li baax lépp ñu ko moom te jullit yi di ko sànnee. Premier cadeau bi ñu jox Amir Muminin Omar ak jullit ay jullit ñoo ko jox, ak ay jullit ñoo jox ay le roi boo xam ne ko jullit di jox cadeau. Premier cadeau bi ko jox montre la woon. Montre bi guddi gi tak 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 tak, roi bi moom jom ci néeg bi ndax montre bi ko jox la fekk moo tak tak tak. Tey tubaab boobu doon jom ci montre tak tak tak, tey ñun jullit ñoo koy yéem. Da ngay dégg ñu tubaab bi dañuy faj à distance, nga ne si laaj laaj la, mais ñun dañuy faj à distance. Da ngay tàmmee Mbàkke dem Touba, fekk faa jël ndax la nga toog Mbàkke toog Touba mu lay wax yow toog moom ko mu ngi ci tubaab ba pare. C'est boo filmé ci tubaab, tu n'as pas le temps de réfléchir. Yow bu la WhatsApp jommalee, Snapchat jommal la, da ngay naan internet tout est sécurité, alors que c'est pas sécurité. Te da ngay dem ci jumaa ji, ñu ngi teg seen tablette di jàng alxuraan. Loolu nag am na inconvénient bu bëri, ndax livre moo gën a am solo internet. Ndax booy lire xasida Sëriñ Tuubaa, booy lire ci ay këyit, yow da ngay sentir ne yaa ngi am connexion directe ak le Cheikh. Maanaam dafa mel ne sëriñ mooy wax ak yow. Ni nga mel ne jël benn livre rek pour lire, après professeur boobu nga xam ne wax. Tey boo jëlee benn livre nga koy lire, day mel ni yow yaa ngi waxtaan ak ci lire affaire. Mais internet moom daanaka nii ngay def rek, nii ngay def rek, nii rek ngay def, nii ngay def. Kon nañ ci bàyyi xel, c'est très important. Soo gisee tey, doo gisee tey dafa bokk suñu dund. Tey oustaz bi wax nañu moom solo, ñu ngi waxtaan fii, mais waxtaan bi tey bu duggoon léegi ci internet def Facebook mu nekk direct, ñëpp di ko seetaan. Kon lu ci baax dañ ko jël, li ci lor te bari ci lool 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 lool, nañ ko sànni ba pare. Bu ko sànni keneen da koy for, mais nañ ko dugalaat. Man foofu lay interpellé jeunes yi, di leen woowaat ci ñu xam ne am nañ ay valeur. Bu njëkk ëtt bi maam moo fa nekkoon, léegi yaa ngi tudd ay maam Demba, maam ñooñu, léegi maam ñëpp a dee, léegi internet mooy maam. Papa faatu na, yaay faatu na, xale bi léegi papa mooy internet, yaay mooy internet. Papa ji dafa jàpp ne moom doomam lenn rek la war ko ak moom, mooy jox ko ceeb, jox ko diw. Te kullukum raa'in, Oustaz ak woon wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Kenn ku ne sàmm la, te ëllëg danañ la laaj loo sàmmee sa njaboot, ndax da ko sàmm ci internet wala da ko sàmm ci yoonu bi. Kon nañ fàttali waat suñu valeur yooyu, xam ne fii dañ fiy ñëw. Te li gën a gaaw mooy léegi da ngay dem ci ay affaire ñuy filmer ci faat, c'est très dangereux. Nga xam ne bu nee nit di faatu la, da ngay xool poids bi ngay am yow tant que suuluñ ko rek, tant que suuluñ ko yow, poids tey la ci yow. Xoolal bu ñu nee ci faatu li ngay yëg ak buñ ko suulee ba nga dem, nga xool suñu borom ni muy roccee affaire lu nekk. Léegi nga dem ci internet ak yow nga di ko chaque jour.
Ndax Mën naa wax loolu foofu.
C'est un danger. Yéen.
Bokk na ci mbirum maanaam tubaab bi dafa am.
Day mujj nga banaliser ko, solo ba mu amoon da koy dem. Waaw, defe naa war na ko sax, defe naa sëñ Aliou mën naan li yomb a gis lu jaral lu yàgg ci, waaye li yomb a gis day mujj yow sa bopp da nga koy banaliser. Lu tax loolu am mooy lii ñuy woowe borom ñaari tur yi. Ah, 2008 président Barack Obama bi nga xam ne ni dama ne dañuy voté, dañuy permettre nit ñuy voté sax pour ñu daganal, dafa contre loolu. 2008, 2014 mu signé loi bi nga xam ne nii mooy tax ñoom ñu mën a sëy Amérique. Li ko waral mooy politique bu média, maanaam li nga xam ne nii nit ñi dañ koy bañ bëgg, maanaam di ko tere seen i doom, dañ leen koy tàmmal di la ko wax chaque jour. Lu bon la, waaye da koy gisal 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 gis ba dootu ko faat. Bu ko defee def ko léegi da lay yomb, wala boog na nga war a taxaw ngir lu bon loolu bañ a am, dootoo ko def, ndax danaan tàmm na. Loolu la sëriñ bi doon wax léegi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Assane, loolu am na solo lool. Jërëjëf sëñ Saliou Guèye, wax dëgg Yàlla taxawaay bi nga def am na solo lool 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 lool. Maanaam jàngat bi jàngat bu am solo la. Am na xeeti xam-xam yoo xam ne génnaan na bu baax a baax a baax. Yàlla na suñu borom fay te def la mag te suñu borom barke sa xam-xam bu baax. Su ko defee ñu jox kàddu gi Baye Diop mu ñëw ci turu maanaam délégation bi nga xam ne mu wax ci seen tur ci délégation bi nga xam ne ñoom la leen doon bis bi. Bu noppee des na jox Mor Aar mu sànni kàddu, bu noppee des na jox suñu bàyyi suñu xel ba incha allah rabbi mu delloo leen kàddu. Sëñ Ibrahima mi ngi nii toog mooy ñaanal mbooloo. Kon ñu jox Baye Diop incha allah. Assane nag xam nga ci laaj maa ko dana sa bi incha allah. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Inna libaadi laysa laka alayhim sultaan wallaahu ya'simuka mina naas. Ñu ngi ànd ak kilifa école privée Fallou Galas Mamadou Morane yi ñëw na ànd ak Papa Mar Sall ak Omar Gueye ak man Assane ak Ibra Diop ak Bachir ak ñu jógee léegi ci Sall ndax noonu lañ ko tànnee woon. Daanaka nag wax bi dootul gudd ndax li ñu fi def rek wane na ni fii ci Ndiobène suñu maam Omar Diop li nga xam ne bii suñ Bassirou Sarr daal Sëñ Tuubaa waxoon na ko ca Lansar kenn ci bis ndax dafa waxoon ne njëmbatum Sëñ Tuubaa du booy mukk, njëmbatum Sëñ Tuubaa du booy mukk. Kon su ngeen defee bis bi tuddee ko Morane bi, te ku xam Morane xam Sëñ Fallu ak ñi sey di waa kër Sëñ Fallu, te ku ne Sëñ Fallu di ngay maam Sëñ Sarr, te ku ne maam Sëñ Sarr di ngay maam Omar Diop, ñu wér loo xam ni jiitu na. Kon su fekkee ni li ngeen woote ci waxtaan ci àdduna, jàngalekat bi Cheikh Assane jërëjëf, waxtaan bi matale na, xam nga fas àddina bi ñetti fan démb tey ëllëg nga indi démb tàmbali ca mandat ñëw ca li nga xam ne moom la daan jëlee poste dikk ci tey ne dafa am tubaab bu indi mu dal suñu kaw te waaye ñu muy internet. Ëllëg ñu ciy waxtaan tey jii bu ëllëgee ba ne lii mën a nekk dégg ba bu ëllëgee li nga wax sànq moo am solo lool, mais nan la ñuy def ba li nga xam ne dañ ci jaare mu bañ ñoo dal bañ a dal njaboot bi ëllëg mu mën a toog toogaay ba. Xam nga loolu lu am solo la ndax wax nga ko ci biir parental contrôle foofa la wax bi ne kon bu ko war a jëlee tàmbalee ba bloqué yenn yi nga xam ne bi inconvénient lay doon ci internet ak yi mu àndal. Bu ko defee nga daal di indi xale bi nga xam ne dafa nekk ci cinq bi nga wax ci wetu ndeyam wala bàyyi mu jox ko appareil ba amul attention. Wax dëgg école dañ leen def développement de l'attention PLM. Léegi xale yi calculé ñu ñëpp machine leen koy defee, amatuñu mentalité toog xaar ba mën a yokk sa Xalaat ni yokk sa man-man ci li nga Yàlla may muy sa xel, nga sukkandiku nag ci boo koy jëriñoo moom internet ak li mu àndal. Dafa am loo xam ne enracinement la, ouverture. Enracinement bi jàkka ji wane na ko, fi ñu nekk wane na ko. Di fi waxtaane nag li nga xam ne ouverture la ci biti, li ci biti la jóge, mu njëriñ ci biir. Nga ni dañu fexe ba di jëriñoo li nga xam ne moo ci nekk te bàyyi yi bon. Kon loolu lu mat a waxtaane la, xale yi nga xam ne ñoo war a ëpp ëllëg ñu mën a xam fan la ñuy teg seen tànk. Loolu nag dama daan dégg ko la mu ne jomb naa ak rus naa, jomb naa ak rus naa. Ndax bu fekkee ni contrôle parental am na ba pare ñu bàyyi xel dootu ko mën. Léegi nag ñu waxtaan ak ñoom comme ni ñu nekk bi di leen fàttali démb lan mooy jomb, lan mooy rus, lan mooy wax, lan mooy kii. Su ko defee ñu mën a génn ci li nga xam ne moom lañ cosaanoo. Ndax wax naa ko sànq ni ma Omar Diop, boo seetloo fii Ndiobène, soo ñëwee Ndiobène rek tëb nga leen cuureen ci mbay bi ngaay laa kenn yëpp. Kon loolu dafa am solo. Xam nga ko indi mooy jàng bu rek, rawatina xale yi. Kon lii ngeen def lu am solo la. Amatuñu ñenn lu dul bu ñu delloo ni daal di jël say coordonnées waxtaan c'est parce que c'est un programme transversal. Wax nga dëgg, programme transversal dañ koy jël jëriñoo ko, fexe ba dugal ko ci biir ba koy bis bu ñu nee léegi ordinateur yi comme ni ñu commencé ci école yi, fekk na contrôle parental defal nañ ko ci école bi, ñu wëlbati waat di nga yaatal mën-mën bi ba lii lore xale yi duñ ko xam, di jëfandikoo li nga xam ne mooy suñu njëriñ. Xool ko ci tubaab bi fii, doo gis mukk tubaab bi jox la portable ba day ñëw wàcc matériel ci bureau, su bëggee téléphone yi dugg ci dara ñëpp def na la. Daa noonu lay gis tubaab bi comme ni ñu mel Sénégal. Kon soo wootee di def waxtaan bi mel na ni ñii nga xam ne ñooy jokkale ay relais lañu, ñii da ngaa bëgg dugal ay relais bu ngeen war mbootaay tamit ku dem sa kër waxtaanee ko ak kilifa ñooñu ko waxtaanee bu yàggee lu bari bari dina leen. Kon maa ngi jeexal ci bis 14 ci koor tey àjjuma bi 13, 14, 15 moo gën a neex ci weeru wolof ñu santaane nga di ko ci wax ndax li nga def am na solo de, ndax sama maam aadama bu njëkk ba dafa amoon fanam mu laaj ci lii lan la, mu ne ko daa am ko sama waxoon ci bàyyi xel. Kon lii lañuy wax war nañu ak ñëpp war nañ ci bàyyi xel. Mu ne ko nan laay def? Mu ne ko damay wax Adama bi 14, 14, 15, ne ko su dogee ne yow asaluka jannah allahumma ya'lamu humri faadi wa faadi wa noori asana wal ihim taqabal du'aa'i waxfir li dhunubi kullaha ya rabbal. Mu dox kon ci njëkk bi ñu ñëw ci dënn bi, ñaareel bi ci ndigg bi, ñetteel moom la nan la. Kon yow soo wootee ci internet di ci waxtaan ci 14 fan, laaj ñu bu baax nekk ay dëgg ba bu ëllëgee su jeexee ñu mën ko jëfee, ñu ci jëlee mu njëriñ ko leen, mu njëriñ askan wi. Rawatina nag moo tax bi ni ñuy ko tuddee fukki émission ak ñeenteel yi ren la woon mu sant Sëñ Fall, ngeen ñëw ñu def ko sant Sëñ Fall fukki émission ak ñeent. Tey 14 fan ci koor bi ngeen tudd ko bis bi. Dama ne bu ñu góorgóorloo lépp loo xam ne nii ñaan nañ ko ci saa war mais ko doon naa ko dugal. Allahumma salli ala.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Yàlla Yàlla barkeel, yàlla Yàlla barkeel. Dégg ngeen loolu kàddu yi ci wax. Su ko defee ci moral tafadal mashkura sànni ci ay maqaala bu noppee ñu jox ñu ko am lu leen jox joxee Cheikh Ibrahima balaa Cheikh Ibrahima ñaan Cheikh Ahmed laaj.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ci ku nekk turam ak santam, di rafetlu jataay bi. Defe naa ni dana am foo xam ci wax fa nekkee ñu boole ci wax dafa mënta ñàkk rek, wante ñu sëñ bi continué woon, man moo tax mu continué, parce que àggoon na foo xam ne nii sori woon na te lépp lu yeete rek, te loolu moo laaj. Wax dëgg Yàlla, Saliou mais wax na ko, defe naa ni ñi fi nekk sax tudd lu mel ni ci Jaxate, moom nga xam ne nii ci rajo yi la nekk ak nekk ci école bi. Xalaat na ni li ñuy wax ni war nañ ko tuddee ci Sénégal bi. Defe naa ni waxuma la rajo bi, mais rajo bi nga xam ne nii mooy rajo bi mag gën a mag tey ak télé bi, war na ko ci génne léegi. Te wax ji nga xam ne génn na léegi, man kontaan naa ci trop. Lii moom yenn rek ci suba mu ngoon moom dafa gàtt. Te loolu xalaat naa ni sëñ bi moom xalaat naa ni jokkoo moom ñu defaraat foo xam ne nii yaa moom ñëpp dem ci, parce que dafa am solo te dafa méngoo ak jamono. Li ci wax nii, ku nekk jël nga ci sa bopp, parce que ku am ak njaboot xam ne lii dal na sa doom, doo ko mën a contrôler, ma ngay def loo xam ne neexul, wante comme ni ñu ko waxee, am na loo xam dal na suñu kaw, foog ñu tey foofu dina ko mën a def, parce que loo xam ne lu yomb la tey jii baax na moo wax na ma jàpp trop, mooy ñu tey xool def ay analyse, seet nit ñi mën na ko mën a saafara. Defe naa loolu lu am solo la. May sant vraiment waa Ndiobène yëpp, suñu xalifa vraiment lépp loo xam ni def na ko ci jëm ci mbiru lislaam yeete, xam na ne ci moom kenn du dem di def ci nit ci suuf ñu woote ko. Kon lii moom wax dëgg Yàlla kontaan naa ci, di ci kontaan lool ak ñi nga xam ne moom la àndal. Te jii moo xamoon suñu leen dama naan ko commencé ci suba, képp koo xam ne fii yaa ngi def ci Fallou Galass wala dara, ñëw toog déglu lii, parce que lii la ñu intéressé. Xam naa dinañ jokkoo ak moom pour ñu defal ñu beneen mel nii loo xam ne dañ koy gën a préparé, am temps bi nag nga xam ne kenn yàq, parce que li ñu doon wax nii am na foo xam ne àggoon na tey jii vraiment daanaka ku ko enregistré itam xam nga ni am nga loo xam ne dañ nga ko am. Di remercier Saliou mais la nga xam ne mosuma xam ne tey jii ab artiste ko ba itam xam naa waaye nag jàngalekat la, wante xam naa ni fu sëñ bi nekk rek war naa mën a nekk ci wet kooku. Di remercier ñëpp ñi nga xam ni donc yi nekk daal bi ñëpp, di ñaan Yàlla li nga xam ne la ñu koy def ay at at, kenn bañu man ñu koy fekk di ci nag jëlee xam-xam boo xam ne danañ ko mën a yóbbu ci njaboot, yóbbu ci doomu aadama, yóbbu ci taalibe yi, te lépp ci Sëñ Tuubaa. Maa leen sant di leen gërëm.
Jërëjëf sëñ Mor, kàddu yi am na solo lool. Kon xam naa ne Cheikh danañ jox juróomi laaj, su noppee ñu jox ci xalifa mu sàmm kàddu yi. Léegi laaj bi ci dafay laaj kan moo njëkk sos internet ak ban jubluwaay la man ba tax mu koy sos ba internet mel nii mu mel.
Waaw, léegi internet moom projet bi nga xam ne nii moo indi internet ci armée américaine la nekkoon. Armée Amérique ñoo njëkk a liggéey ci internet, waaye bi ñu demee ba projet bi taxaw ba ñoom ñu jàpp ne lii lu war a dem ci public la. Donc li ñuy wax public, internet public moom ay professeur yu nekkoon ci ay université Amérique ñoo ko taxawal, waaye kenn ki nga xam ne moo jiite woon projet boobu, Michael Sandrock la tudd. Moom la ñuy wax ne Bokk ci bàyyi na jarkat lu tax moom ci boppam liir naa ko mu wax ne lenn lu nga xam ne nii bokk na ci li ñuy wécci ci internet mooy dafa gis ne gone yi mënatuñoo calculer li sëñ Moussa bi moom doon wax. Moom bokk na ci nga xam ne yéen moom ñi ko taxawal la yenn saa yi gestoo gannaaw ne lii ma taxawal de bokk na li ma ciy rëcc mooy gone yi dañ cee tàmm ay calcul ni ñu ko daan defee defatu ñooñu ñoo ko sosoon ci diggante ay universitaire la woon ngir di weccoo ay information. Nga xam ne application bi ñu ci njëkk a defar mooy di yónnee ay email ngir di mën a jokkoo ak di yónnee ay xibaar. Foofu la tàmbalee ci ay année 2000 la ci la gën a dem public ba ak l'an 2000 ci xewoon xew ci nga xam ne nii dafa daj àdduna ba nga xam ne commerce léegi ci ko
Jërëjëf, loolu kon leer na. Kon kii dafa wax ne ndax lu mel ne ab photo wala vidéo bu nekk ci YouTube wala WhatsApp wala lu mel ne noonu, ndax mën na ko dindi ba du nekk ci place doon na ko gis daal misaal. Xam nga léeg-léeg nga far leen mu daal di feeñ. Xam nga bu fekkee ne yow sama ami la, du ne sama bopp la ñëw ci yow, bu ma ko paree ci man mën naa dem xam ndax kon dana nekk ci yow définitivement nga xam ne dootu ko.
Loolu yenn saa yi ñu jiit ko nit ñi, benn compagnie dana ko dig nit ñi naan leen boo effacé jeex na, waaye gis nañ ci expérience ay information yoo xam ne nii dindi woon nañ, neewoon nañ dindi nañ ko, waaye taxul mu dañ. Ndax information bi nga xam ne dañ ko dugal ci ordinateur boo ko këyit bi nga xam boo ko jëlee lakk ko mu jeex. Ndax tey lan moo la mën a leeral ne photo boobu nekkul ci yeneen junni machine ci àdduna. Kon man mën naa koo dindi ci machine bi ma yor, waaye xëy na yeneen junni nit ak benn yor nañ ko seen machine. Loolu moo tax maanaam document physique, maanaam document waa dañ koy téye nii, ak document logique mooy document bu nekk ci ordinateur, loolu moo leen wutal. Effacé signifié wul ne nekkatul. Li ci gën a leer rek mooy nekkatul sama ordinateur, loolu rek laa ci mën a wax, waaye nekk na feneen ak feneen moom mun ma ko wax. Moo tax bala ñu ci dugal moom dañ ko war a seetlu bu baax a baax a baax. Foofu noonu xëy na bindoon naa ko, am na benn ay parents yoo xam ne ñu seen doom porté na leen plainte Amérique ci photo bu ñu dugal ci moom. Dañ ko bi mu nekkee gone, comme ñun la ñuy def rek, loo def photo ñu photo ko mu rafet nekk nit. Bi mu demee ba mag bi ñu woon ko ne ko bii photo yow la ba nga nekkee gone, mu rafet loolu naqari ko. Comme ab tubaab la nag porte plainte yaayam bàyyi yëpp problème, mu porte leen plainte ñu jox ko droit parce que image am la moo ko moom, kon kenn amul droit yónnee ko te ngeen jox ko autorisation. Kon yi ñuy photo ko yónnee nañ ci def attention.
Waaw, loolu kon leer na. Ci dafay laaj mu lu mel ne que maanaam WhatsApp ak Facebook, maanaam baat bi li muy signifié daal, maanaam baat bi ban làkk la daal, ban muy signifié daal, ak ban réew la sox ko daal, WhatsApp, Facebook, YouTube ak yu mel noonu, ak ci ne MMO, mu ne yooyu lay laaj daal.
Waaw, duñ dem ci yëpp, mais Facebook comme ni ñu ko waxee bi muy tàmbalee ndaje la moo ak ay xarit la daan dajale. Pour ñu dajale ay xarit nag ku nekk daa war a xam ku nekk, moo tax dañ ci daan def sa photo. Donc mooy face mooy kanam, book mooy ak téere, téere bi def kanam. Donc Facebook moom loolu lay signifié. Imo moom lu muy signifié ak lan moo ci rek WhatsApp moo anglais la, moo ne ci noir américain yi jëm ci ñu leen ñu non moom benn photo yooyu luñ taxale la nag, damaa xamul ba xam loolu lañ ci jublu wala déet, waaye loolu daal bokk na ci signification WhatsApp. Am na ci yoo xam ne daanaka aw tur nice la rek. YouTube tamit sa vidéo YouTube bi nga moom, donc loolu lay signifié. Mais lu ci mën di am daal mooy moomoo ko, moo tax effacé bi moom lu war a day dal.
Waaw, jërëjëf. Kii dafa wax ne li nga xam ne dafay xew ci wàllu wasaa'il i'laam yi ne dafa bari lool, moo xam télévision yi, moo xam internet, moo xam lu mu ne ko ndax yéen ñi nga xam ne ñoom ñoo ko sos Mi ngi ci ay code yoo xam ne am na loolu yéen code yoo xam ne ñoom foofu ñoom ay sécurité yoo xam ne comme yow domaine bi nga fan yii la Macky Sall woo woon doon publicité ci seen code secret yooyu nga xam ne yéen ci jàng yéen ko defoon. Code yu mel noonu xam naa la ci jublu, ndax code moom lu ñu ay code yoo xam ne maanaam dañ koy dafa am ay limites yoo xam ne dañ koy yemal nit ñi mën cee jaar yooyu.
Ok, maanaam code bi moom am na, maanaam ñi ko defar loolu yitteelu leen. Sëñ Saliou wax na léegi ne ñi ngi ci biir dañoo am seen programme defar ay code yuy tax nit ñi duñ ci dugg, yitteelu leen. Yow da ngay jëfandikoo, yow yaa war a def sa yitte ci loolu. Boo demee Chine, boo demee bëgg a dem Google, li ñuy woowee Google, duñ la yóbbu ci Google bii ñu yóbbu fu Google Sénégal wala Google Amérique. Dañoo am ay filtre yu ñu def nga xam ne nii internet Chine ci boppam waa Chine da ko contrôlé ak yeneen dëkk yu mel noonu. Maanaam jumtuwaay yi ñu ngi fi, waaye dafay war a yitteel waa réew mi ñu taxaw ci. Am na ay baax yoo xam ne nii tey boo ko yónnee woon ci email yi yëpp, boo moytuwul police fekk la fa nekk. Jihaad, boo demee Amérique sa email yi nga ciy bind jihaad, boo moytuwul 3 fan police fekk la. Kon ñu ngi contrôlé, mën nañ ko, waaye nag da lay yitteel nga def ko. Ñun xëy na dañoo àggagul foofu. Gannaaw nag ñi ñuy jiite, bon, ñi ko defar loolu du seen yitte, ñi ñuy jiite àggagul foofu. Ñun ñi nga xam ne nii sunu yaram boobu yitteel na, ñun ñoo war a seet nag ñu war a def ba aar njaboot bi, aar suñu bopp.
Kon loolu leer na. Benn laaj bi ci des mooy ci li wax ne ndax système éducation bi nga xam ne moom la ñuy jàngale ci école wala ci mën a doon, moo xam madrasa yi ak français wala arabe ak mën a doon, ndax ñoom préparé na ci biir njàngale boobu, maanaam jàngale xale yi li nga xam ne mooy xabaar bi yor bi internet bi wala ak yi ngeen ci internet ba bu ñoom bu ëllëgee ñu mën koo xam wala ndax ñoom préparé ko seen programme jàngale ñu yor waa éducation.
Sénégal fii am na benn association boo xam ne sécurité informatique, maanaam internet ak yi ci jëm, lor yeeg njëriñ yi ak ñu koy aar, moo tax mu jóg. Mission bi nga xam ne nii moo gën a, moom lañ jàpp ne moo gën a am solo, mooy mission de sensibilisation, mooy jàngal nit ñi naka lañ ko war a def. Bu dee état yi, yaakaar ko ne fi toll nii programme éducation loolu dugg na ci, duggagu ci. Moo tax dafa bokk ci na la ñun xëy na xam ne xaw nañ cee xam tuuti, ñu ci yee wala boog ñu ci waxtaan ak ñi nga xam ne ñu seq nañ ko ñoom. Bu ko ku ne defee xëy na ngeen mu daj réew mi. Mais programme éducation yi moom xamaguma ci boo xam ne nii dafay dugal di jàngale lool ak njariñu internet moo koy jëfandikoo rek laa xam ne koy jàngale.
Jërëjëf. Kon professeur Assane Gueye, suñu xol sedd na fii, noo ngi leen ñaanal suñu borom defal la fan wu gudd ànd ak wér te sa bàyyi la barke sa xam-xam. Moom nag ñu ngi féete Bambey fa lay jàngale, fa la ko Yàlla séddalee jamono yi nga xam ne njeexal njàng bitim réew. Kon jamono yi ci université Bambey di fa jàngale. Kon ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ak njëriñ ci ngërëma sëriñ bi. Boo ko defee incha allah suba jàmm sëriñ lay daal nañu dalal ci benn octobre gannaaw suba lay doon ci talaata incha allah, ndax suba la fan bi des koy génn, dimanche ba des koy génn, parce que altine ba ñu ngi war a def mais fa la ñu war a def waxtaan, mais talaata ba incha allah bi sëriñ lay daal la ñu dalal mu war a waxtaan ci rafetal ci diggante dëkkandoo ak moromam. Thème boobu la sëriñ lay daal fas yéene waxtaan. Kon jox ci seen toll ci 2 minute moo sant gërëm, ndax loolu leen jot su ko defee suñu la ñaan ñu waajal doog. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp, di ñaan ci barke Cheikh Omar, Yàlla na Yàlla nangu. Sëriñ Mor Anne dañu maa sant yàgg ñu wax ak ñu yàggal di delloo leen njukkal, rafetlu seen teewaay fii, am ci ñu lool, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla am ci toolu Sëriñ Tuubaa. Ndax wax dëgg Yàlla, li ngeen ci tuddee bis bi, lañ ci jublu woon dina métti lool ci dara bi ngeen dégg, waaye lu dëgg moo di ngeen jokkoo ci yëpp sax.
Ñoo bokk ñu seen, ñoo bokk seen Tuubaa, ñoo bokk dëkk Mbàkke, di jaxasoo ci xew yi, ñu dem ba xam ne métti ngeen ñu tuddee bis te ku la tuddee bis bokk na ci loolu la. Loolu moo tax ñu tuddee bis bi. Sant leen bu baax daal di bis bi, waaye dëgg dëgg mbir mi nag moo di jokkoo gi gën a law, Yàlla ko yàgg si suñu xol set bu guy ci loolu yi. Pour tontu nag li ma fi jot a dégg ci tënk ko, man wax dëgg Yàlla jàngal rek laa ko ci li ma fi dégg te ma xel saa ko lool. Bëgg naa leen sëñ Saliou jàngale ci woon fii, mu jàng benn at boo xam ne at boobu boo ko lëkkalee ak lii Assane Gueye wax, mooy kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'uulun an ra'iyyatihi. La ca topp te Sëñ Tuubaa dégg ci ñoom ak bu gudd may ko waxtaane loolee nekk lëkkale wax ji ak wax ci Moustapha mooy anna awla man yas'alu bil ahluhu wa waladuhu fa yawma lahu yas'alu yawma fa yaqulu ya rabbana qus lana yaqrani ma alama wa kan wa karam wa sëñ Tuubaa ci ko in asal ma sàmm ñoom ñoom sax ak ko seen loolu ko ngeen ko déglu taal nañu ko ay boobu nii nag ak li ngeen di ustaas yi ñoom ko dégg ci wax Cheikh Moustapha wax sëñ Saliou bi sëñ Saliou sax muy lu siiw ak ku la mën ci koo ne kenn leen sa toxal ñu bàyyi leen seen ci loolu ba Cheikh Moustapha wax ne dugg ci bàmmeel léegi gis ci Tuubaa léegi bu gis rek lu jafe la, na ngeen ko bàyyi xel te réew mi nekk lu la jaamu jaamu Yàlla boo ko war a am te ku nekk xaw ma ci rek. Kon nañu ko ci loolu boo xam ne moom dafa doon dégg ci loolu Yàlla bu ko dégg. Sant nañ bu baax te bu baax tout à fait ñu ngi ñaan ba ci Cheikh yéen ci sëñ Mamadou Boko Yàlla ko gërëm suñu Tuubaa Cheikh. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf sëñ Anta. Kon sëñ Ibrahima, mbooloo mi tàllal rek ñu defal leen ñaan ba talaata ak jàmm, incha Allah.
Waaw, jërëjëf Cheikh Ahmed Diop, jërëjëf. Lii rek ma ndax sa turandoo ñëpp xam ko, si Ahmed Diop ñëpp xam ko. Kon bu la woo lii ngay ñeent li nga wax lépp li ci des maanaam mooy gone.